Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Ñëw nag si kaddu yi nga xam ne Barthélémy Dias daan na ko yëkkati jamono bi nag ñu jëm si ay campagne élection législative. Moom nag ma ngay woo kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu gardel ko sécurité am, maanaam ni mu ko defee si candidat yëpp ñi bokk si élection yi, mu def ko comme moom Barthélémy Dias. Nee na nag moom am na fu ñu koy xaar, waaye nag du fa ñëw. Mooy que ne nag mu wone jikkoom, waaye nag nee na jikkoom daf koy denc, du ko wone daal. Mu mel ni daal am na ñuy wax que ne sax moom Barthélémy Dias jamono bi dafa delloo li nga xam ne nag moo di avance, ndax kat nag li mu doon wootee dafa di ko jëfee, di wax que ne nag maanaam na képp ku taxaw si kanamam di wax turu Ousmane Sonko wala yu ni mel, moom dina defante ak yow lu ni mel daal. Dafa mel ni dellu na si ginnaaw. Dinañ si ñëw nag ak ay révélation yu am solo yi nga xam ne nag dinañ ko si def. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf, ñu dégtal leen vidéo bi ñu teewlu.
Barthélémy Dias, violence bi ngay woote, sénégalais duñ la ci fekk. Waaw, sénégalais duñ la ci fekk. Waaw, duñ la ci fekk de. Ko def ci sa bopp nag, dégg nga? Fi mu ne yow violence nga bëgg a indi ci Sénégal, Barthélémy Dias, violence. Voilà, moo tax nga ne da ngay wax yi ngay wax yëpp di nappaate quoi. C'est-à-dire da nga bëgg a xamal Sénégalais li ngay wax nii mooy yow tu es violent te am na lu fi amoon dans le passé te voilà noonu lay demee quoi. Yow loolu nga bëgg a wax Sénégalais yi, Barthélémy Dias, c'est ça hein? Mais violence du fi am nag. Voilà, dinañ dem ak yéen élection, machop leen bu baax a baax a baax a baax. Xam nga machop, voilà loolu. Barthélémy Dias, yow doo nandite. Affaire boy town bi ngay jaay sax loolu, voilà, doo boy town, doo boy town de. Voilà, fils à papa nga, mais doo boy town, ok? Voilà, loolu sa yi ngay def nag du jàll. Voilà, violence bi ngay woote du jàll. Voilà, kenn du la ci topp. Dañ dem élection ñu machop la bu baax a baax a baax. Voilà, loolu quoi, def ko ci sa bopp. Dégg nga li ma la wax, Barthélémy Dias, ah ok? Di ngeen dem élection ñu dóor leen dóor yu metti. Waaw, parce que yow yaakaar naa li ngay chercher moom doo ko am de, doo ko am de. Ragal nga, ñemewuloo, amuloo fit, ngay wax rek mbale mbele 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 mbele. Loolu moom dafa yomb de. Di ngeen dem élection de, Sonko dina leen machop parce que du seen moroom te moo la fal maire. Barthélémy Dias, waxal correctement rek. Sa nappaate bi, sa yuuxu bi jaru ko. Barthélémy Dias, li ngay def nii jaru ko. Yow tête à tête boo jàkkaarloog sa moroom tête à tête, voilà, loolu la. Nappaate bi jaru ko. Xam nga di wax président di yuuxu nii quoi, joxol cër nit ñi, voilà. Mais nag xam nga rek, xam nga su voilà na dëkk moom boo fa xam nga rek boo fa amul juróom-ñaari maam moom nii rek lay mun demee. C'est valable partout dans le monde, surtout bu yar bi demeewul noonu. Voilà, Barthélémy Dias yarul, yarul waay. Voilà, Sénégalais yëpp lii lañ la xamee. Nga yaru de, yaru moom dañ ko def. Yarul ngay excité wu. Voilà, contrôler sa pulsion yi la, contrôler ko, sinon ci ay njaaxum rek la lay yóbbu.
Barthélémy Dias de gis naa ko muy delloo avance ndànk ndànk de, naan li ñu namm ci man duma leen ko yombalal. Xam nga Barth buy wax ak réew na ngay sentir ci waxam quoi. Dama ne woon damay wax ci moom sax ngir di ko may ay bës ak yooyu, mais day baax na nga wax sénégalais yi mooy kër réew da ngay sentir ci waxam. Nga Khalifa Sall moom anamu Ay Baara Ndiaye ay waxam dina yàgg waaye yàgg yàgg day feeñ. Ne woon na Khalifa Sall yoon ñëwul ci lii. Khalifa Sall sax génni wote leen Amadou Ba sax daanaka moo koy gën a mooy gën ci moom la mu noppi. Te bu dee Abbas Fall moom daa am kilifa gu ne ci ginnaaw muy Sonko. Barthélémy Dias kan moo ne ci ginnaaw? Déthié Fall wax na ko démb, nee na li mu wax dara du dëgg, ay détails la. Bu taxawee naan man cinquième position laa doon xëccoo, moom lu tax mu def doon tête de liste te demul woon élection? Bu doon ay chiffre kay moom du dem. Maanaam gis ngay wax nit bu wax bu feebaree, nit ña koy déglu ñoo war a wér quoi. Sénégal nag ñoo baaxoo ku ne ci plateau boo ko laajee sa mbokkum politicien mu yàqu deram wala mu koy minimiser. Gis naa yàgg baax di fen di dajale, nee na ñeneen Dakar Arena duñ waa Sénégal quoi. Non, man politicien yëpp moom laa ci gën a yërëm. Waaw, parce que moom de carrière am saa yi dafa nar a teel a jeex. Moom bu doon député rek baax na ca la ne li jëndiwut ay majorité. Bougane moom ñu ni yaayam da koo seeti woon di jooy ndax Bougane daa jeex, nan ci boole daa ñuul, daa jeex ñuul. Bougane yaayam xam na ni Bougane lim nekk du yoon, mu bàyyi ko ba mu dugg ci kàmm mu dem naan da ko ciy génne. Sénégal looloo ko yàq. Nit day ne ci voie boo xam ne normalul, au lieu que nga tere ko ko, aaye ko ko, ne ko lii baaxul, moom dañ lay bàyyi ba nga dugg ci loo wërta dugg, ku nay jóg fekk jóg wees na. Tubaab nanguwul loolu. Tubaab bu xamee ni fii boo fi jaaree mën ngaa loru, du nangu nga jaar fi, moom day dox sa digganteeg foofa. Waaw, barke yëm rek maa ngi koy seetaan siin ndeysaan. Am nga dëkk yu bari boo demee, même Afrique am na fi, maanaam raay bi day jaar ci kaw tali bi. Ñoom nag dañ ko wutal ay barrière ba bu saxaar gi dee ñëw, train bi bu dee ñëw, dañuy tëj foofu, oto yi bu ñëwee day taxaw. Mais boo ñëwee Sénégal gisoo ko fi. Tiwaawan am na noonu fa am benn soog bu métti, train bi da doon ñëw, sawaay di njëkkanteeg moom far càng ci digg raay bi, noonu la ko yéege. Nit boo gisee ni lee musiba la mi ngi ñëw, danga koy baare ci lépp lu mën a doon. Waaw, mais seen nit ne ci musiba di rëjëx rëjëx yi, nga bàyyi ko rek muy rëjëx. Xoola Bougane ñaata sortie la fi def depuis ñuy yor nguur gi léegi. Booy xool sax da nga naan li mu fi def ci sortie def ko ci nguuru Macky Sall.
Waa patriote yi, waa Pastef, il faut ngeen yeewu tuuti, moytu ñi leen di manipuler. Ndax politique moom daa bari pexe, daa ñii politique dañoo bari pexe, bari ay kii, fu ne la ñuy làqatu ji, ay compte Facebook ak ay TikTok yoo xam ne dañuy def profil Ousmane Sonko wala ñu def jub jubal jubbanti, yooyu la ñuy def. Léegi suñu bindee jub jubal jubbanti daal ni ñoom ay patriote la ñu commencé di wax lu nekk, te fekk na du nekk ñu ay patriote. Kon nag yooyu yëpp foog ngeen xam ko, foog ngeen yeew bu baax a baax, moytu ñu leen di manipuler.
Nee naa leen, yéen a ngi fàttali bi Macky Sall di neen je vais réduire l'opposition à sa juste expression, à sa juste expression. Maanaam daf ko bëggoon wàññi ak doole, waaye ñun dañ leen di wàññi ak xel. Xel lañ leen wàññi nii. Xam nga ñun woowuñu kenn, ñun Pastef moo dem local kii législatif, parti Pastef woowuñu kenn de, nit ñi ñooy ñëwal seen bopp rek. Kon nangu ngeen ni système baa ngi commencé toj te des na de. Bu ñu paree ci politiciens yi, ñu jublu ci homme d'affaires yi, ñoom Bougane Gueye ak yooyu. Xam nga lu ma la, bu ñu paree si ñooy jublu ci marabu yi, marabu trafiquants yi fi nekk, dóorkatu marto yooyu, système bi daal di jeex. Waaw, li gënoon métti mooy politiciens yi, te ñoom ñëpp ñu ngi say fu mu toll nii. Yéen koy bu leen toog leen, leen di toog di naan Sonko nangam nangam nangam, amul xam-xam, amul nangam nangam. Billaay, c'est mal connaître Sonko. Ñi koy wax yëpp ak ñi nga xam ne dañuy nekk fi di douter di douter. Maa ngi dégg ñi di naan xaw ma Pastef la en tant que des pastefiens, ku nekk nekk fi di hésiter, ku nekk di def def lu xam nga. Mais billahi, gis nga booy li ñu préparé nii, booy li ñu préparé nii xaju ci bopp nit, xaju ci bopp politicien. Booy ay kayit la ñuy xam, preuve à l'appui. Ku def xam nañ ko, ku deful xam nañ ko. Ñi di balballu di yuuxu yëpp, di résister yëpp, ay Anta Babacar Ngom, ay Bougane Gueye, Barthélémy Dias ak ñeneen ñi di lappi lappi ni yëpp, ñi si ëpp ay mbirum drogue la, mbirum faux billet, mbirum blanchissement d'argent.
Mbirum bañ a fay impôt, yooyu dong la. Waaw, affaire de délinquant rek, délinquance rek moo leen di pousser ñi nekk fi di yuuxu ni ay Barthélemy Dias ak yooyu. Bàyyi ko, dina cocaïne dina rey ndeyam rek. Barthélemy Dias, bàyyi ko rek.